شيخ تيجاني قطب الرباني بحر البحور شمس العيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. نال المنى ثم تدانا حاز الكمال عند المنام. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. صحب الرسول صحب التجاني حب الرسول نور الزمان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. ساقي السعادة إلى الجنان باب الوصول على المعاني. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. منك إفادة في كل حين ورد التجاني فيه أماني. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان. شيخ تيجاني قطب رباني بحر البحور شمس العيان.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare képp ku fi teew, di siyaare xalifa, di siyaare ay àndandooram, di siyaare ñi ci biti dëkk bi ak ñi ci biir dëkk bi. Maa ngi siyaare mbokk taalibe yépp, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jataay bi yàlla na yàgg te yokk te gën a barke bi jaay Seydina Mohamed. Waaw, maa ngi waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu daayira Serigne Touba. Nafaana Allah bi barakati, yal na Yàlla tax ci ay leeram te baat ñu ci ay mayam. Yéen mbokki dëkk bi, yéen mbokki taalibe yi, bett ngeen ñu te bette ñu xéewal. Macha Allah, bis bi rafet na lool, ni ngeen ko defee rafet na lool. Waaye na ngeen xam ne nag da ngeen ñu bett. Mbetteel gi mooy lan? Su fekkonte ne teeloon nañ ko yëg, suñu fagaru mën naa paase lii, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Li nga xamante ne mooy waxtaan wi daal, maa gannaaw bu sant ak ngërëm paase, mbokk yi daal góorgóorlu woon dajale ba am 30,000, ñu ne nañ ko teewal ci mbooloo mi, te xam ne nag xeeb nañ ko lool ba foo ko natt romb na ko. Waaye nag Wolof Njaay nee na lu jeexu wa jeexul jógu fa, jombut beneen yoon Yàlla mën nañoo gën a jàppale mu demee neneen nu dul nii. Waaye ñu ngi boole sant ak ngërëm, te xam ne nag lebal ngeen ñu loo xam ne mënuñu ko fay, ñu diis ko Yàlla tabaaraka wa taala, te ñaar bépp ngëneel yal na këpp ci suñ kaw bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam. Yal na ko Yàlla nangu, luñ fi ñaan yal na ko Yàlla barkeel, luñ fi sabab yal na ko Yàlla mottali ci saayir ak ci baatin, barke Muhammadu Rasulullah, daraja borom Tuubaa, macha Allah.
Li ñuy sant rek mooy sant Yàlla mi nga xam ne moo teral doomu aadama, Ci yónni ay yónnent jëme leen ko ci ñoom, mu yërmaane ju bàyyi ko ci Yàlla ak ñeewent ak Yàlla. Ñuy julli ak a sëlmal ci ki nga xam ne moo gën ci mbooleem mbindeef yi ak i ñooñam ak i saabaam yépp, ñi nga xam ne ay boromi ngëneel la ak ñi leen toppoon ci yoon woowu ba keroog bés penc ci taxaw. Yéen mbokki waaye gëm Yàlla yi, yéen suñ gan yu tedd yii, yéen borom daraja yu mag yii, yéen borom ngëneel yii, mboolem aima yi fi nekk muy imaam yi ak mboolem jàngalekat yi fi nekk, ñun ak yéen ñoo ngi jagleel nuyoo bu barkeel bu yaatu di tatagal suñ gan gu tedd gii ak délégation bi nga xam ne ñoom la àndat ñu bàyyee ko Kaolack. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Ahmed Tidiane Niass ibnul xalifati Alaaji Muhammad ibn Abdullah. Ñu ngi ñaan Yàlla xalifa boobu nga xam ne borom xam-xam bu rëy la woon, waaye jubbantikat bu rëy la woon. Kooku nag mooy suñ kilifa, mooy xalifatu Alaaji Muhammad. Ñun nag soo xamee ne taxaw nañ ci seen kanam, wax dëgg Yàlla dañuy lot ci wax ci seeni kanam. Wax dëgg Yàlla, ndax daraja ji leen Yàlla jox ak ñun ni nga xam ne nooñ toll ci ay taalibe, suñ taxawee ci seen kanam suñ xel yi sax ak suñ xel yi jaxasoo. Waaye ñoo ngi feddali rek buum ak cofeel gi nga xam ne moo takkale woon suñuy maam ak sabaay muy xalifatu Alaaji Muhammad Ñas. Buum googu moo dañut di roogalaat di new ba Yàlla def xalifa gi mujj ci say loxo. Maam Xalifa Ñas boobu, yal na Yàlla dëkkale ko ci aljana ju gën a yaatu, waaye yal na Yàlla leeral ab tërëm te ñu taas ñu ci barkeem nag. Buum googu moo dañut nag ba Yàlla def mu mujj ci say loxo yow Cheikh Ahmed Tidiane. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan wu gudd lool ak Yàlla dëgëral la, Yàlla dimbali la. Secret xaaf ak nuun ci ñi jàng arab di ko siifar xam nañ li muy tekki. Dund googu yal na Yàlla defal la ko ba say projet yëpp Yàlla àggal ko. Yéen nag yéenay ñi nga xam ne yéen a gën ci mboolem gan ñi. Kon nag ñoo ngi barkeelu ci yéen, di barkeelu ci jàkkaarleeg seen jëmm yu tedd yii. Ngeen nekk nag ci seen diggante seeni kër, kër yi yéen a ko moom, nekk ci seen diggante ay taalibe ñoo xam ne ñoo xam cofeel lañ ci yéen. Ñoo ngi yaan Yàlla mi nga xam ne dara taxut ko mu barkeel seen jéego yii, mu def ko nag muy kaaraange ci ñun ak xaar bañ tasee xaat fii ci daje bu mel ni bii comme niñ dajee ren. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu def ay daje yu bari yoo xam ne xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Niass mi moo koy jiite si. Yàlla mën na loolu, sañu ko de loolu lootu Yàlla lootu ci def loolu. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaare ak mboolem ñi nga xam ne.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi siyaare képp ku fi toew, di siyaare xalifa, di siyaare ay àndandooram, di siyaare ñi ci biti dëkk bi ak ñi ci biir dëkk bi. Maa ngi siyaare mbokk taalibe yëpp, maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jataay bi Yàlla na yàgg te yokk te gën a barke di jaay Seydina Mohamed. Waaw, maa ngi waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu daayira Serigne Touba. Nafaana Allah bi barakati, yal na Yàlla tax ci ay leeram te baat ñu ci ay mayam. Yéen mbokki dëkk bi, yéen mbokki taalibe yi, bett ngeen ñu te bette ñu xéewal. Macha Allah, bis bi rafet na lool, ni ngeen ko defee rafet na lool. Waaye na ngeen xam ne nag da ngeen ñu bett. Mbetteel gi mooy lan? Su fekkonte ne teeloon nañ ko yëg, suñu fagaru mën naa paase lii, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Li nga xamante ne mooy waxtaan wi daal, maa gannaaw bu sant ngërëm paase, mbokk yi daal góorgóorlu woon dajale ba am 30,000, ñu ne nañ ko teewal ci mbooloo mi, te xam ne nag xeeb nañ ko lool ba foo ko natt romb na ko. Waaye nag Wolof Njaay nee na lu jeexu wa jeexul jógu fa, jombut beneen yoon Yàlla mën nañoo gën a jàppale mu demee neneen nu dul nii. Waaye ñu ngi boole sant ak ngërëm, te xam ne nag lebal ngeen ñu loo xam ne mënuñu ko fay, ñu diis ko Yàlla tabaaraka wa taala, te ñaar bépp ngëneel yal na këpp ci suñ kaw bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaam. Yal na ko Yàlla nangu luñ fi ñaan, yal na ko Yàlla barkeel luñ fi sabab, yal na ko Yàlla mottali ci saayir ak ci baatin, barke Muhammadu Rasulullah, daraja borom Tuubaa, macha Allah.
الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ bi, ñu ngi nuyoo te jiital ci nuyoo bi yow Seexna Ahmad Tidiane, Ibnu Khalifa Niass Ibnu Ma Abdoulaye Niass ayadahumullah bi hurmati sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay nuyu yaa ñi nga ànd ak yëpp fa tabaarakallaahu. Ñu ngi lay nuyu di siyaare, di jotal siyaare nuyoo daayira bii nga xam ne fa tabaarakallaahu seen xaaliqiin ñu dëggoo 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 dëggu fa tabaarakallaahu àgg nañ fa. Fa dëggu yeggi xam nañ fa, àgg nañ fa. Fa dëgg yem àgg nañ fa. Dëggu lool fa tabaarakallaahu moo tax lii taxaw gannaaw Yàlla ci kattanal Yàlla tabaaraka wa taala. Kon sama awalan sama wax mooy ñu jara ñaanal lañ, mooy daayira bii ñu di ko askane leew na, ñu jara ñaanal lañ, ñu jara jàppale lañ, ñu jara baxi xel lañ, parce que am nañ jom, am nañ fulla, am nañ fayda, te loolu Yàlla moo ko baaxee dëkk bi. Mbooleem dawaayir yi fi nekk noonu lañ mel. Ba Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla lafal ñu cet fa tabaarakallaahu. Ñëpp ñu fi xewle rek nii lay demee. Yal na jëm kanam, yal na sax bi jaay seydi wujud, ndax it ak xànd dara dàq ko. Xànd nañ ci saayir, waaye yal na Yàlla dëggal ñu, ñu ànd ci baatin, xànd goo xam ne ba péncam Yàlla du dagg. Yàlla xam na ko, mën na ko, sañ na ko, yal na ko def yaa rabbi. Ñu ngi gërëm sëñ bi, ñu ngi lay gërëm fa tabaarakallaa. Xamoo benn jot xalifa, xamoo benn jot fa tabaarakallaa. Sawku caaxo rek, sopp caaxo rek moo la yëkkati. Maaye maa leer na ma ne amoo benn jot, waaye yal na Yàlla doole wéral cër yi, te saxaaya gi yal na gën a rafet, gën a barke, gën a yàgg, gën a law, gën a jariñ yaa rabbi. Yàlla xam na ko, mën na ko, sañ na ko, yal na ko def yaa rabbi. Bokki dëkk bi, bokki taalib bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp yokkute ak yëkkati ko fi kulli waxtin wa hiin wa fi kulli zamaani wa makaanin. Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko def yaa rabbi. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziizin. Daayira bi maanaam xew lii Yàlla gum di caatam xew, Yàlla gum di caat, Yàlla bi toftalo ay hati ay hati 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 hat, te bu dikk gën a rafet, gën a jub, gën a barke, gën a baax, gën a juboo. Yal na takke dëkk bi, yal na takke tudd bi, yal na takke taaliba mboolem Cheikh Ahmad Tidiane, waaye yal na takk mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla xam na ko, mën na ko, sañ na ko, yal na ko def yaa rabbi. Wa maa zaalika alaa llaahi bi aziizin inna yusra la. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen baal ñu àq.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu sëriñ bi ak délégation bi mu àndat yépp, délégation bu riche. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal sëriñ bi ci suñ kanam, di Yàlla neexal yoonam wi ci darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu loolu wooyee, ñun waa Sanc Maama Ndumbe Caaxo dañ ñoo jox sas wu rëy a rëy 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 rëy, ndax ñun dañuy am ga kii conférence, waa Caaxo ñëw, Caaxo xam gàmmo, waa Sanc Maama Ndumbe ñëw. Léegi nag ci seenam xel ñu njëkkalante ñoom ba jël bis bii dara jaalee ko waa Sanc Maama Ndumbe. Loolu lu rëy la ci ñun, rëy na lool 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 lool, macha Allah. Léegi ñi ngi wax waa Caaxo yi neneen waa Sanc Maama Ndumbe gërëm nañ leen fa ngërëm de xàgg, mënuñoo fa ngërëm commencé daal, ñun fa lañ dalee jëm, ndax bis bii képp kuñ ne yow lañ ko tuddee, su wax dëgg Yàlla yonent ba su fekkoonte ne ñun xamee woon nañ ne dëkk bis bi nii lay demee sax, ñun dëkk ba kenn du fa des. Wax dëgg Yàlla yonent ba kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ. Ñi ngi ànd ak suñu Alaaji Sàll mi ci ñi ci mag yi dëkk ba ca la bokk. Ci wàllu jigéen ñi, ñi ngi ànd ak soxna Daba Diop, moom it ci daje délégation bi la bokk. Waaw, kon ñii nga xam ne nii ñoom ñoo ànd ak Njaañe Jéey ak Njaañe Jaañ, ñooñu bu ci délégation yi lañ bokk. Kon ñi ci des ñoo yóbbaale ñi ci des. Waa Caaxo ñun dey suñ mbégte moom mënuñoo toog di ko wax, bég nañ ba lool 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 lool. Cheikh Mamadou Xaali Jéey ca Dakar moo ma wax ne ma am na ku nekk Caaxo, xaw ma nan la tuddati, waaye nee na ma ci seen daayira ba la bokk, nañ ko ñaanal ndax lépp lu ñuy def ci daayira bi ci la bokk. Moom yaramam moo xaw a sutaate woon, waaye tane na, moom moo ko tere ñëw, moom Cheikh Modou. Nee na mi ngi gërëm waa Caaxo yëpp ci teraanga ji ma ñu defal. Ñoom ñoo ñu jëlal oto ak la cay war a ànd yëpp jox ñu ko, ne leen yéen dem leen rek ngeen teewal waa Sanc Maama Ndumbe. Kon waa Sanc Maama Ndumbe yi ñun amuñ pay ci waa Caaxo Diofior. Ñi ngi gërëm sëriñ yi ña seen yi ñëw fii yëpp, kontaan nañ ci lool. Njaboot ak ba Alaaj Ibrahima gii, macha Allah, man de su may nekk Kaolack di fa yaatu, waa kat ba Alaaj Ibrahima gii bokk nañ ci, ndax nit ku la wax ne la sa kër a néeg a ngi nii dugal doo fay luyaas, Ab sëtam ne la courant ngi nii di tàkk, doo fay courant. Waa këram bu la mu ne bu añ jotee ñëwal xañ, bu reer jotee ñëwal reer, waaye ndékki ku ne yaa koy defal sa bopp. Loolu ku la ko defal ci dëkk, boo doo fayee ko woon 100 000 francs yi di fay loolu, doo mën a dem. Kon njaboot ak Baay Alaaji Ibrahima, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci li nga xam ne teraanga yi nga xam ne seen baay defal na ma ko. Ñu ngi sant njaboot ak Cheikh Mouhamadul Xaali Mbay, suma jarbaat a ngi nii di Aliou Mbay, nga xam ne moo nar a def conférence bi. Ñu ngi koy gërëm di ñaan, parce que ñun ñëpp jooyoon nañ Baay Alaaji Ibrahima, waaye suñ toogee ba xool Baay Cheikh, xool Mouhamed rek, suñu rongañ day daal di fer. Comme noonu ci Cheikh Mouhamadul Xaali Mbay it, suñ gisee njabootam rek, suñu rongañ day daal di fer. Yal na Yàlla defal waa Caaxo yi jàmm, defal tund wi, defal Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm. Lii ñur ñuri ci Sénégal, yal na ko Yàlla fay. Nii saxat ci Sénégal, Yàlla bu mu takk. Yal na Yàlla defal jàmm ñëpp. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Xam naa li ma bëggoon wax yëpp xaju fi, waaye wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi xalaqa fa sawwa wa adalla fa hada wa as'ada wa ashqa wa afqara wa a'na wa mana'a wa a'ta. Wasalaatu wasalaamu ala nabii wafa'i dhimami wastimraari rahmati ala alihi al-awliyaai wa ashaabihi al-asfiyaai wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi liqaa'i. Nuhayyikum jami'an afdala tahiyyatin wa anmaha wa anbala tahiyyatin wa azkaha. Tahiyyatan majzuubatan min umuqil qalbil mustaham ila shakhsiyatikum al-'idam, qailan lakum salaamun ka arfil miski allat nafhatuhu wa ila fa naxlun aadanat bi xutuufi. Tafsiran, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Salaamu xalifi li dumu'i shawaabiki. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa ta'ala, julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di amati mbégte lool ak kontante lool yegsiwaat ci barab bu sell bu màgg bu tedd bii nga xam ne yonent Yàlla Muhammad ak Seydi Ahmad Tidiane yàgg nañ fay daagu. Foofu lañ leen di nuyoo yéen ñëpp, kenn ku ci nekk nuyoo ba yelloog sa jëmm, di la ziyaara, di la jox loxo maana, di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi nag imaam mu dëkk bi ak borom dëkk bi, ndax kat ku dugg ci dëkk bala ngaa wax ak kenn war ngaa nuyu imaam wax ak moom, ndax bu yomal xiyaamee dëkk bu ne balaa ñoo dugg aljaana ci seen turu imaam la ñuy jaaree. Loolu nag Alquran moo ko wax, moo ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Kon ñu ngi nuyu waa dëkk bi yépp ci seen turu imaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat tënkal ñu ko ne imaamukum shafi'ukum. Kon dëkk bu nekk seen imaam bu ñuy dugg aljaana ci ñoom la ñuy jaaree. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ànd ak sang bu mag bu tedd bii nga xam ne daf ñu daan yebal ñu ñëw indi làmmiñam, indi tànkam ak loxam, waaye tey mu jug ak yitteem, taal otom, nañu sonn naa lool, waaye Caaxo xawma nu ma leen di def, il faut ma dem Caaxo tey. Kon loolu yaakaar naa lu rëy la, ndax nee na mënut a ñàkk ñëw, te tertu bii ñu ko tertu da koo fàttali tertu bi nga xam ne moom la waa Kucce yi tertu woon maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Ba maam Khalifa gees xool Baay Alaaji Ibrahima ne ko ndax yaa ngi big ak fooy? Mu ne ko ah, mu ne ko acca bindal. Inna talaaqiya qad niltum bihi sharafan Wal xifza wal fawza daban daaima zamani. Yaa ahla Kucey, adama Allahu dawlatakum wa xubbukum li shafii lxalqi di minani. Barke booba ak la maam Khalifa waxoon foofa, yàlla na ko Yàlla wàccee fii. Te maam Khalifa dara yóbbu koon Kucey lu may dara, lu leen wax ne dara indiwuma fi nag lu may damaa toog ba mu yàgg sama xel bi ne Kucey rek, ma ne suñ tànk yi de tuuti na lool, xaaral waaye ma dem dox dem Kucey rek wàccee fa barke ba tournaat ñibbi Kaolack. Kon nag sëñ bi cofeel googu moo ko indi, barke bi yàlla na ko wàccee fii. Di ànd ak moom ci délégation bi ay doomam, njaboot ak Baara Ibrahima yëpp. Buñ leen limee temps bi day jeex, waaye buñ ci tuddee imam Alaaji Zeynab mii nga xam ne moo nar a seq ak yéen guddi gi rek, yóbbaale na ñëpp ak Sëriñ Mara Niass. Kon ci loolu, ci turam, ci làmmiñam, ci la ñuy waxee, ci lañ leen di nuyooxee, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dégguma kenn ku ne wa aleykum salaam nag, te xalifa bi moo nuyoo de, xalifa bi moo nuyoo, fay leen ko nuyoo. Nee na mi ngi nuyu doomi sëñ daara Alaaji Cheikh Modou Xaali, di suñ doomi sëriñ, nekk conférencier, mi ngi ko nuyu, di ko ziyaare, di ko tatagal. Ah, di wax ne amul jot, loolu moom bu ma leen ko waxul sax xam ngeen ko. Danañuy jox conférencier bi mu tënk conférencier am, su paree ñu laajal ko addiyay maamam ak addiyay baayam, ndax moom nee na laajut addiya. Ñu laajal ko addiyay maamam, addiyay baayam, yeewi ko moom mu dem yeewee ko, ndax jataay bu yàgg bi moom mënu ko. Ñu bàyyi fi ay doomam, ndax jataay boo ci amee doom xam cay sët, te la nga fa war a wax ñu man koo wax, wala mën naa am sax ñu ëpp la temps man faa wax lu ëpp la nga bëggoon a wax. Loola tax mu ne cofeel rek ak xeer moo ko indi caaxo, waaye moom li mu bëgg mooy teel a yeeweeku, te di leen ko ñaan it nag comme ni ngeen ko ñaanee mu ñëw, te mayu leen ko ngante, moom it mu ñëw, lu la bëgg ngeen mayeen ko ngante it mu delluwaat. Kon kàddu yooyu la waxoon na maanaam naa ko yëkkati, di xam ne ñeseen kenn desu fa, ndax kër ka jiite kër gi bu jugee ñëw, bu doon moom kenn la sax, jàppal na pénc mi yëpp ñëw nañ, rawatina nag mu ñëw, rawatina mu ñëw ànd ak njabootam yëpp, ay doomam ak i sëtam, ay soxnaam, ñëpp ànd ak ñoom ñëw. Kon sëriñ bi yàlla nga fi yàgg lool te ànd ak wér, ñu yàgg feek yow nag, ndax boo fi yàgg yow kenn rek te ñun yàgguñ fi di la jàppale kon du dox. Kon nag na nga fi yàgg, ñu yàgg feek yow. Yàlla na la Yàlla may 100 at yu commencé ren comme ni ko sa doom Mouhamed Ibrahim di ñaanee. Kon kàddu yooyu laa waxoon ne moom laa yëkkati rek, ndax nit kat bu la wax asalaamaaleykum war ko wax wa aleykum salaam. Kàddu yooyu nag foofu laa koy yemale, ñu jox conférencier bi, buy conférencier bi daana rek ñu dajale ko addiya moom mu yeewee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yaa Cheikh, ñu ngi ñaan digal nga digal ñu insha allahu rabbi ñu commencé programme bi. Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله توكلت على الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنا حيارى واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني. إنا حيارى واقفون ببابكم يا سيدي يا أحمد التجاني، كوقوف عبد ضارح متملق نرجو هجوم نضاك بالفيضان. يا شيخ، أنت الوجود وسر سر وجودهم، أنت الممد للأولياء الأزمان. يا شيخ، أنت الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي ابن الولي الأماني، حتى انتهت تلك الولاية والعلا لجناب ختم الأنبياء العدناني، صلى الإله عليه ما دام الورى يحتاج من فيضانه النوراني. الحمد لله، الحمد لله الذي منح أولياءه الوصول إلى مشاهدة أنواره السنية، واجتباهم لإرشاد الحق وإبعادهم عن الوساوس الشيطانية، وجعلهم أبوابا لمن يريد الولوج لحضرته، وقصهم بالمعارف والأسرار من بين خليقته، وأمنهم في كتابه المقدس المكنون الخائن: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وبشرهم سبحانه وتعالى بالكرامة في الدنيا وفي الجنة برؤية وجهه وعتاياه الوافرة الفائقة، حيث قال: لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فصلاة وسلاما على طلعة ذات المتلثم والخيث المتمتم، لاحوت الجمال وناصوت الوصال، الفاتح لجميع المخلوقات والخاتم بالأنبياء والمرسلين من الملك والملكوت في العزة والجبروت، ولما سبق بعلم رب الأرض والسماوات، مخرج الحبوب والنبات، ناصر الحق بالحق بإذن الحق، رافع المرفوعات والهادي لجميع المخلوقات إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم رضي الله عن سيدي سندي ووسيلتي صفائي ومروتي كحبتي حجر الأسود أحمد بن محمد السالم التجاني الشريف رضي الله عنه، لله در خائل. إذا ذكر المشايخ كان شيخي هو ابن جرى وطلع الثنايا. سيدي أحمد التجاني منير الدين والدنيا بورد به عمر المساجد والزوايا. ثم رضي وأرضاه عن عامل سره الذي يلوه عليه سر القرآن والصلاة على النبي المصطفى العدنان لملازمته إياهما. مولاي مام خليفة رضي الله عنه jërëjëf. وكان مولاي مام خليفة معروفا بالزهد والقناعة وكثرة الحياء، لا يخلو قلبه عن التفكر في أمر الله ولا لسانه عن ذكر الله. وكان لا يجارى مولاي مام خليفة، وكان لا يضاهى، وكان لا يمارى في شهوهما. مام خليفة نياس خليل الكلام mais كثير الصمت عما لا يعنيه، لا تراه إلا في حاجة الله ليلا أو نهارا. وكان مولاي مام خليفة نياس لا يخالط الشلاطين والسفهاء ولا يهين الفقراء والعلماء، دهبه الخشية وديدنه التقوى، فهو مع الدين الأسرار وطب القلوب، أسبق الناس كلهم في المحبة أو بالمحبة، لذا قال: تفاوت الناس في حب الرسول على مشارب أو على مشارب منهم في سابق الأزل. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi, jarul kàddu yi di gudd parce que guddi na ba noppi. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla mi Yàlla, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad mi maam Khalifa waxoon ne lawlaahu ma kaana min jinnin déedéet wala basharin wala jinaanin wala naarin lil ahwaali. Ñu ne ko lu tax mu mujj? Maam Khalifa ne fa huwa almuqaddamu haqqan fi lxalqi duna aljidaali, wa in taaxara baadan fafham li jamii xilaali. Ataa bihi llahu lamma tammat buhuru dalaali wa dajjat al ardu minhu wa zulzilat lizawali, فنار صبح هداه ولاح بدر الكمال، فوحد الله حقا من كان في شرك خالي، فأصبح الحق يعلو والشرك تحت النهال. والله أنزل نورا Alayhi daa fi silaali. Man ngeen yàq conférence bi. Seydina Muhammad moomu buñ jullee ci moom, waaye di bàkk, di gërëm, di kañ, di feeñal ki maam Khalifa waxoon ne Seydi Ahmad Tidiane wa inni isama cheikhu yarmi janabahu ana al usdul miqdaamu wal farisul batal. Ñas radiyallahu anhu, jërëjëf. Maam Khalifa Ñas nee na Seydi Ahmad Tidiane Chérif buy dox, man maay taxaw ci kanam, soppeeku gaynde, summi garaatu nit, taxaw ci kanam Seydi Ahmad Tidiane Chérif, ku na la laal Seydi Ahmad Tidiane ma fàdd ko. Ay waay Ñas radiyallahu anhu. Di ñaan niru ngërmaane lu sax dàkk, ñëwaguñ ci kan mooy maam Khalifa. Yàlla wàcc ci Mawlaaya Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne maam Khalifa wax na ne maa min waliyin fi zamanin walaw ala illa alaahu bi rutbatin wa sana. Jërëjëf. Di ñaan niru ngërmaane lu sax dàkk, Yàlla wàcc ci sama sëriñ Mawlaaya maam Khalifa Niass radiyallahu anhu. Waaye mbokk yi, kan mooy maam Khalifa? Maam Khalifa mooy kan? Ak maam Khalifa li taxoon mu taxaw ba ñëpp dégg ko, mu taxaw ne indi fëgg dënnam. Min acheikhi ma law kaana yaarifuhu ahlul biladi ataw ni duna taxmini. Lan la bay maam Khalifa di wax loolu? Booba kilifa yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Maam Khalifa ñëw leen, nëbbu naa leen bay bëgg a dem, kaay leen ma wax leen maay kan. Te xindi nag yombul, mooy taxaw dóor sa dënn, xindi nekk na fa man Alhaji Mouhamad Niass, man mi ngeen gis nga xam ne du may nelaw guddi, du may nelaw bëccëg, damay tagg Seydi Ahmad Tidiane Chérif, tagg Seydina Muhammad, dem di jiite ji, di takk sa yi. Man mii ngeen gis ci seen biir, nekkuma ne jamonoy tey laay wax ak jamonoy démb laay wax, parce que yàgg na. Xindi nekk na fu ma dënn bi, man Alhaji Mouhamad. Mina cheikh ma jëlee ci sama sëriñ Seydi Ahmad Tidiane maa xam-xam yoo xam ne, maa wilaaya goo xam ne, maa lépp luy defar doomu aadama nga xam ne law kaana wallahi yelanti koon a nekk yaarifu di ko xam ci luy ñëw. Ay waay maam Khalifa, maam Khalifa fi'lan mudaari ala indi yaarifuhu mooy lii ñëw si yelanti koon ne ñuy xam. Ahlul bilaadi, waaw monde bi yëpp li nekk ci man ma jëlee ko Seydi Ahmad Tidiane, duna tax mi ni ci lu dul benn werante, duna tax mi ni ci lu dul benn lënt. Ñu ne ko loo jëlee ci Seydi Ahmad Tidiane Chérif ak yaay kan ba taxu nga taxaw ne man nekk na fa man loo xam ne waa réew mi buñ ko xamoon dana ñëw ci man. Mu ne Seydi Ahmad Tidiane dénk na ci sama xol bi wa awdaa al xalba sir rallaw abuhu bihi lam yabqa zu wasanin illa ala diini. Maam Khalifa ne Seydi Ahmad Tidiane moom mooy wax nga xam ne sars na si man ba ma doyal. Wa awdaa dénk na moom Seydi Ahmad Tidiane alxalba sama xol sirran ay mbóot yoo xam ne law abuhu bii du ma ko tudd. Maam Khalifa ne law abuhu bii bu ma ko tuddoon lam yabqa du des ci lu passé ak luy ñëw fu wasani kuy jaamu xaram ila ala diini ndara dugg na ci diini ci Ñas radiyallahu anhu. Kooku nag lu tax ñu tuddee ko Khalifa, tuddul Khalifa, Muhammad la tudd. Lu tax ñu ne maam Khalifa turu Muhammad la ko? Maam Alaaji Abdoulaye Niass ku nekk xam na ne maxaama bi mu génnee àdduna mooy maxaamaam xutbaaniya. Balaa génn àdduna dafa uutal maam Khalifa Niass ne ko wutal naa la ci daara ji, mooy darsu bi yaay joxe, wutal naa la ci jumaa ji, wutal naa la ci lépp loo xam ne waroon na ma rek jox naa la ko avant muy génn àdduna. Kon maam Khalifa dafa wuutu njëkk maam Alaaji Abdoulaye Niass di wuute. Maam Khalifa toog benn bés gént génn gént, te nag wali yi mbir buy ñëw ci ñoom ci gént la leen di ñëwee. Mu gént benn gént, am benn sees boo xam ne dañ ko defaree wurus, amul kenn ko fa toog. Ñu ñëw ne ko kaay toog, yaay borom sees bi. Mu yeewu bind leetar Ahmad Sukayri ji ne ko damaa bëgg nga waxal ma sama gént gi lal. Damaa tëdd gént ab sees, kenn nekkul ci, ñu ne ma toog ci, ma toog ci, ñuy jël ay dem àll di ma ko sànni, lan la? Ahmad Sukayri ji ne ko xam nga loolu lan la? Maa ngi lay ndokkeel ci maxaamam xutbaaniye bi nga xam ne Yàlla fal na la ko.
Mu nekk maqaamam sa waajur maam Alaaji Abdoulaye Niass. Loolu tax turu xalifa bi ñëw. Fa la man bindee moom maam xalifa ne fa kam raaytu manaman bihi bi hamdil ilahi mubashiran lii bi anni imaamahum fi ilahi. Maam xalifa ne bëri na bu ma tëddee gént ci nelaw gis ñu wan ma ne ma yow mboolem awtaat yi, mboolem anjaabi, mboolem nuxabaawu yeeg abdaal yi, yow la Yàlla def nga nekk seen imam. Mu toog ay fan, maqaama boobu di maqaamam qutbaaniya ñu ràngal ko ko ci zahir, mu wayaat ne maa ngi sant Yàlla bi ma Yàlla joxee maqaama bi nga xam ne mooy maqaamam qutbaaniya. Ñu toog tuuti, maam Khalifa Niass balaa Yàlla di def xutbu Yàlla da lay natt ba xam yow mën nga ko wala mënoo ko. Maam Khalifa Niass nag xutbaaniya gii nga xam ne maa ngi leen ci woo pour ngeen ñëw, xam naa ne maay imam fële ci Yàlla, ñu attaqué tarixa bi. Te tarixa bi ku nekk xam na ne tariqaab Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu jox ko Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Biñ ko attaqué, ki ko attaqué nag mi ngi tudd Ibnu Mayaba, dëkk Gànnaar, bind benn téere tuddee ko Xaariful Jaani, mooy dog meññetam Tijaan ci kaw suuf. Téere ba di wër, bari nañu tontoon. Képp ku ko tontu rek bu gisee téere ba nga ko tontu daa wax ne kii tontut ma dafa ma sàkk. Te dafa wax ne bala nga tontu ma nangu, da nga koy teg ci ahadis yu wér, teg ko ci alquran, wax ma noo tudd, wax ma looy liggéey, wax ma foo dëkk, wax ma sa tur waajur, ngir boo daanoo jële ba gën a metti. Maam Khalifa ni ñëw ne maa koy tontu, waaye bala maa dugg nag damay jottaliku ci tëbbu ci géeju Seydi Ahmad Tidiane yi ne fa qultu rajiyan dawaamal madadi min faydi cheikhina Tidiane Ahmad. Maam Khalifa bind téere bi, te bi mu koy bind li leen xamal ne maam Khalifa kenn du ma bi mu bind téere bi bindeeku ko xalima yi ñu min déedéet, dégg gu ñu tuddee dégg ak saaw moom la bindee téere ba. Téere bi maam Khalifa def ko ci 311 wala 14 abyaat, lu muy tolloog mooy li CS la. CS la nag mooy danaa la jaarale safara si nga xam ne fa la Abu Lahab duggoon. Maam Khalifa ne ko loo wax? Dangaa wax ne ku lay tontu na la wax nu mu tudd, wax la fu mu dëkk, wax la lu muy liggéey, kuy waajuram. Maam Khalifa ci benn bayt la ñëw ne qaala al ubaydu al kawlaxiyu Muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmad. Maam Khalifa ne xaala tontu na kan? Mu ne al ubaydu as njaam, ki nga xam ne jaam la ci kanam Seydi Ahmad Tidiane, ki nga xam ne jaam la ci kanam Seydina Muhammad. Fu mu dëkk? Mu ne al kawlaxi yu bëgg dëkk Kawlax. Kooku nag mu tudd? Mu ne Muhammad. Kan mooy waajuram? Mu ne salilu abdillahi, doom la ci maam Alaaji Abdullahi. Lu muy liggéey wax wa te mbir moom yaxmadu day sant Yàlla. Ñu ne ko waaw, yow yaay kan ba tax nga bëgg a tontu ki nga xam ne àddunaa ko ngemb, sa xam-xam nu mel? Mu ne man qasahu bi waadihi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa suudaani. Ñas radiyallahu anhu. Maam Khalifa ne man maay ki nga xam ne xasahu Yàlla defal na ma xusuusiya bi waadixil bayaan, aji leer naññ ci xam-xamu bayaan, min bayni kullil biiri, képp ku weex, wa suudaani ak ku ñuul maa la ëpp la xam-xam. Ñu ne ko ngay ndam? Mu ne déedéet, taaddusan bi ni'matil wahhabi bi raxmi anfi munkiril murtabi. Ñas radiyallahu anhu. Maam Khalifa ne dama ko def ngir rek waxtaanee, ngir rek nettalee bi ni'matil wahhab. Xam ngeen luy wahhab? Wahhab mooy Yàlla may maye xakkun. Kon maam Khalifa am na lu ñu tuddee wahbiya, am lu ñu tuddee kasbiya. Yàlla mi nga xam ne mooy maye, damay waxtaan xéewal gi ma Yàlla defal. Dem ba ci biir wax ki nga xam ne moo doon taalif téere tuddee ko Xaarifal Jaani, mooy Ibnu Mayaba, ne ko yow da ngaa repp Seydi Ahmad Tidiane moom talut la comme aw yoo bu dem yéeg ci benn doj bay naaw, wax doj bi ne ko ngëbanul maa ngi naaw, te ba muy dal ca doj ba doj bi yëgu ko. Yow noonu nga mel ak Seydi Ahmad Tidiane, ne ko ma ant illa ka baudin waqaa bi xinnati shaamiqin hal tadaadaa min dalika shaamiq aw tadaktaka sa yaani xaama fii aw taharaka. Ñas radiyallahu anhu. Jërëjëf.
Maam Khalifa dem ba ci biir ne ko yonent Yàlla Moussa secret ba mu defoon ci etam wa, secret boobu bu yëkkatee et wa mu nekk yet, bu ko sànnee mu nekk jaan, secret bi moom laay def sama téere, sama téere bi mooy wan sa téere bi. Te boobu maam Khalifa mi ngi taalif pareegul, te mbooleem xeetu xam-xam boo demee da koo fekk. Maam Khalifa ne nag li tax ma taxaw ne wa ay xanal kullu anni imaamu fi ilahi, bu waa tarixa bi jaaxlee man maay doon imam bi jiite, ñi nga xam ne ñooy waa diine ji biñ jaaxlee man maay doon imam bi jiite, lépp loo xam ne seytaan yàqu na ko maa koy defar. Lépp nag maa ngi ko amee ci lenn, te mooy sopp Seydina Muhammad ak lan ak sopp Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Toog na benn guddi moom maam Khalifa dégg benn petax buy jooy, mu ne petax mii de jooyu dara lu dul tagg Seydi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bind benn qasida tuddee ko daw burayqin bayna Muslim tawalia, ne azara al hawa sajau al amami sawaji ala fanani xaddi rakati yamia fa ya laka min shawxin tajaddada kullama taqanna xamamu aw bada daw laamia. Naam, inna mushtaaqa al ahiba lam yazal yahiiju lahu al ashwaaqu fayda al madamia fa tawran bi taxridi al amami wa taratan bi daw i burayqin wala aw daw burayqin bayna Muslim tawali. Maam Khalifa dafa toog guddi, du daan nelaw guddi parce que jafaatu la layaali moo tax firashahu wal wisada, dégg benn pison ci kaw garab di sab, mu ne pison bi taggul kenn ku dul Seydina Muhammad, tagg gi mi tagg Seydina Muhammad jaral na ko ñàkk nelaw ngir tagg Seydina Muhammad. Man mi ndeef maa ci gën a xeey, jël xalimbaam jël daxaam ne petax mi du ma gën a gore, damay toog ñàkk nelaw tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Seydina Muhammad mi nga xam ne képp kuy raw ci loolu ngay rawee. Maam Khalifa diggaat benn picc bu ñu tuddee picc bulbul. Picc mi maam Khalifa toog dégg picc ma di way, mu ne picc mii de way kenn ku dul Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, ne wa bulbulu cheikhi fi afnaani dawxatihi muxarridun fa athaara shawqu fi xaladi. Picc mi ñu tuddee piccam bulbul ma ngay way ca kaw bànqaas ya, waaye way kenn ku dul Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Looloo tax nag ma def sama xalima bind xawful bariyati miftaaxul wilayati cheikhi at Tidiane misbaaxu dujunaati. Dem ba ci biir ne man bu ngeen di seet doxal Seydi Ahmad Tidiane du kenn ku dul man. Maam Khalifa ne anal muhibbu li daati cheikhi du walahin bihi kama hama majnunu sababati ixaalu kulla jamii al aashiqina lahu fi lxubbi taxta imarati wa rayati. Looloo tax nag jël gim jël premier ci Seydi Ahmad Tidiane, jël gim ci jël premier ci Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam, moo tax Yàlla defal ko wilaaya goo xam ne ku dul moom amul ko, moom maam Khalifa radiyallahu anhu. Daan na dem kucce ne leen ñëw leen indi leen aajo yi, ku nekk la nga bëgg wax ko ma fajal ko. Ñii ne doom lañ bëgg, kii ne dama bëgg dem Makka, kii ne ko oto laa bëgg. Maam Khalifa ne ay loolu Yàlla signé na ko bu yàgg, man maa yore sirub kun, bu ma waxee Seydi Ahmad Tidiane Chérif d'accord, bu ma waxee Seydina Muhammad d'accord, te Seydina Muhammad ak Seydi Ahmad Tidiane buñ d'accord Yàlla d'accord. Ñas radiyallahu anhu wilaayam kenn xamut nu mel moom maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu. Am benn waay bu ñëw ne ko man xam nga lu ma bëgg, damaa bëgg soxna, ut naa ko ba sonn amu ko. Waa jooju nag dëkkutoon Sénégal, ñu ne Mali la dëkkoon, mi ngi tuddoon Koromox. Maam Khalifa ne tekk, te saa boo gisee maam Khalifa ne tekk rek xamal ne ma ngay diyaaleeg Seydi Ahmad Tidiane Chérif. Ne ko sa soxna gisuma ko fii ci Sénégal, sa soxna est-ce que du jógee Mali? Balaa weer bee dee ñoom ma nañ ko soxna, ñu takkalee ko soxna Mali indil ko ko Koromox dëkk Ñas radiyallahu anhu. Benn bés ñu koy bayal toolam fële ci Caameen Waalo, am ñoo xam ne jàmbaar la ñoon ci liggéey ba, ñu indil ko maam Khalifa ne ko diw jàmbaar la xoon, diw jàmbaar la xoon, diw jàmbaar la xoon. Mu laaj leen lu ngeen bëgg. Kenn ku ne ko man de sëfur laa, dama bëgg ay oto yu bari. Maam Khalifa ne ko yow am nga oto yu bari. Ba ni ñu génne àdduna baax na lu mat juróom-ñaari oto yoo xam ne moo ko moomal boppam, te amutoon oto jamono ji muy wax maam Khalifa loolu. Am keneen ku ñëw ne ko xam nga lu ma bëgg, damaa bëgg aji Màkka te awma dara. Maam Khalifa ne ko da nga dem, gis naa mbaxanaay Màkka yi ñu teg ko ci sa kaw, te boobu maam Khalifa radiyallahu anhu ma nga toog ko ci waa ji amul aje Màkka. Loolu moom lu ko man mooy wilaaya goo xam ne dafa sax dàkk, wilaaya goo xam ne ñaar la am, te mooy tarifa ak talida. Loo Xam ne moo góorgóorlu góorgóorlu ba Yàlla jox ko wilaaya, ak wilaaya goo xam ne mu ngi ko jëlee ci waajuram maam Alhaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Kooku mooy maam Khalifa Niass. Li mu wax Seydi Ahmad Tidiane Chérif nag amul kenn ku ko wax. Seydi Ahmad Tidiane Chérif lu mat 10,000 ci ay abyaat lépp mu jox ko Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Liñ ñu yoon di jàng ci xam-xam mooy buxuur yi ñuy taalifee dañ ci miinoon di ko dagg di ci peese ay way. Maam Khalifa moo ñëw def ko tawriya ci xam-xamu balaaxa ne géej yooyu Seydina Muhammad moo fa jaaroon. Nit ñi nag liñ xam mooy dañ koy peese way, waaye duhul ne loolu kese la. Seydina Muhammad moo fa jaaroon. Bi mu fa jógee jox Seydi Ahmad Tidiane mu jaar fa, ne Seydi Ahmad Tidiane Chérif géejam dafa niroo géeju Seydina Muhammad. Abda jawahira sirran la nasira lahu wala laha min bahriha al-azbi min mu'ti al-karamati bahrun basitun tawilul maddi waafiruhu madidu fadlin sariun fi lubanati mudaari'an bahra taha minhu muxtalibun muxaaribul wasli mujtasul baliyati wa kamilun wa huwa li taati ramalin musarri'u alfaydi fi ahli nihayati lahu xafifun min al awradi yusilu man xalaa samal hëhda xaqal futuhaati. Ñas moo tax mu toog binni Sidi Ahmad Tidiane yi jox ko wilaaya goo xam ne fees na del. Mu ne kam yaxmilu lxalbu maa qad yaajizu lbuda xan huwa tande ko xan asraariha alxunad. Maam Xalifa ne ay waay, xol bi yenu na, yenu na loo xam ne yaram bi diis na diis koo xam ne buñ ko safoon ci ay doj lu mokk, lu mu dëgër dëgër dëgër, doj yi danañ mokk, parce que li Seydi Ahmad Tidiane yi sëf sama kaw ak Seydina Muhammad moo diis ba doj attunu ko, dara attunu ko. Buñ ko dugaloon ci ay bato mu suux ngir wilaaya gu mat. Bu dee ci wàllu xam-xam moom maam Khalifa Niass radiyallahu anhu amul kenn ku mel ni moom ci xam-xam. Ñu tëj. Am na benn téere bi mu taalif moom maam Khalifa, lépp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ciy teg. Boo ko jëlee téere boobu dafay tolloog aaya bii ngay jàng ci Alquran: qul innama ana basharun mislukum yuxa ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kaana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Déglu leen aaya ci. Yàlla dafa wax ne Seydina Muhammad, gaa yooyu di la weddi, wax leen ne leen man mbindeef laa comme yéen, waaye nag am na lu ma wutee ak yéen de, parce que am na luy fanaan ci si man te nekkul ci yéen. Loolu junj la. Maam Khalifa ne mbindeef laa, ngeen may gis nii may ànd ak yéen, waaye nag am na ku may jox xam-xam koo xam ne joxul leen xam-xam te mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que koo xam ne bi mu nekkee xale moom maam Khalifa gane si àdduna la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw. Yonent bi nga xam ne mboolem luy xam-xam ci dënnam la nekk moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que mooy dëkkam xam-xam. Bi mu ñëwee tawu maam Khalifa, loolu doyut, mu jël làmmiñam saxal ko. Maam Khalifa ne keroog ba ma saxalee làmmiñam mboolem luy arab booba keroog laa ko dégg. Moo tax bu ngeen ma gisee sama der bu ñuul bi ngeen foog ne noir laa, déedéet, dama nekk arab te xamu leen ko. In lam takun bayinaatun annana arabun fa bi lisaani bayaanun annana arabun. Bu ngeen xamul ne man arab laa, sama làmmiñ signé ne man arab laa, parce que li wax amul kenn ko ko wax. Mboolem buxur yi ëpp ci baxru yi maam Khalifa taalif ci basiit, xafiif, rajas, tawil, waafir, kaamil, mujtas, mutaxaarab, hëdëj, ramal, madid, mu tolloog li mag 11. 11 nag mooy huwa, comme maam Khalifa huwa la waykat ba waxoon Cerno Ayaan si ne ma zaala mud huwa fi fajri shababi fatan yubna al makarima fi sirrin wa fi alali. Moo tax waykat bi ne xalafa samaanu la yu'tiyanna sawil huda cheykhan hanifan kal xalifati murshida. Jamono dafa gëñ bi maam Khalifa génnee àdduna ne wallahi dinaa jox sawil huda. Jërëjëf, yàlla yàlla fay leen ci barke maam Khalifa. Sawil huda mooy ñañ, mooy képp koo xam ne yaa ngi nekk ci diine islam, dinaa leen jox. Ñu ne ko loo ñuy jox jamono? Mu ne cheykhan, dinaa leen jox ab sëriñ. Ñu ne ko sëriñ ban? Mu ne hanifan, sëriñ boo xam ne Yàlla moo wax Seydina Muhammad ne ko ittabi millata Ibrahima hanifa. Mboolem diine yi, diine ji mooy jeng diine yëpp nekk ci yoonu jub. Sëriñ bi nga xam ne tànk ndeyjooram da ko tegoon ci sharia, beneen bi mu teg ko ci xaqiqa, sëriñ boobu laa leen jox.
Ñu ne ko sëriñ bu mel ni man? Mu ne xal xalifati, sëriñ bu mel ni maam Khalifa Niass ci gàgganti gag yeeg taalif téere yi, sara téere yi laa leen di jox. Koo xam ne murshida aji jub la kocc, jamono ngi wër nag di dox di dox di dox, fu ne dem na fa, amul ku mel ni maam Khalifa ci wilaaya, amul ku mel ni maam Khalifa ci defare, amul ku mel ni maam Khalifa ci ijaaba, amul ku mel ni maam Khalifa ci sopp Seydi Ahmad Tidiane yi, amul ku mel ni maam Khalifa ci sopp Seydina Muhammad. Ba dem wax na ne damaa mandi ci sopp Seydina Muhammad parce que sakirtu, waaye nag wamal xamrul muhattiqu shurbuna loo mandi, walakin bi awsaafi nabii Muhammadi yadubbu bi xalbi sirru awsaafi hubbihi dabiba xumayatil mudaamil muhtadi. Maam Khalifa ne dama mandi. Ñu ne ko waaw Ñas, lu la mandil? Mu ne wama shurbuna, du suñu naan waaye ñun alxamru nekk sàngara, mu xattiqu sàngara su piire de. Ñu ne ko lu la mandi? Mu ne walakin lim mandi ba tax may wax wax ju ngeen xamut, bi awsaafi nabi, melo yonent bi nga xam ne Muhammadi la, ya dubbu dafay dox, ya dubbu day yukkat sirru awsaafi hubbihi, sekkerey melo sopp Seydina Muhammad bi xal bi dabiba xumayatil mudaamil muhtadi, comme ku naan sàngara, ni sàngara di jaxasoo ak sa deret, ni muy jaxasoo ak sa ndox, noonu laa jaxasoo ak sopp Seydina Muhammad, parce que fuaadi bi ashwaaqi nabii qad irtabat wa hubbi lahu billahmi wa dam'i muftali muxtali. Ñas radiyallahu anhu. Jamono gëñ na ne naa leen jox ku mel ni maam Khalifa. Jamono wër na ba sonn, amul. Lama tabayyana infahu xulna lahu kaffir yaminaka lan tunajjiza mawida. Jamono ñu ne ko ku mel ni maam Khalifa amul, demal kafaara. Jamono waaw, nangu naa kafaara, waaye may laajte. Ñu ne ko looy laajte? Mu ne hal misluhu min aalimin mutabaxirin sabaqa rijala wa xaada dunahumul mada. Maam Khalifa ne waaw. Jamono ne waaw, hal misluhu, ndax am na ku mel ni maam Khalifa, min aalimin, ci aji xam di xamle, mutabaxirin, koo xam ne dafa géeju ci mboolem fànn yi, parce que baxru shariati la, bal baxrul xaqiqati, bal baxrul fununi jamian duna faj faaj yi, koo xam ne sabaqa jiitu na arijaala mboolem góoru Yàlla, waxaasa laq na almada lefam kawe dunahu wëcci gaay ci gannaaw. Ñas radiallahu anhu. Jamonoy la texat ne hal misluhu min aarifin mutasawifin jamaa sharihata wal xaqiqata fahtada. Jamono ne hal misluhu, waaye nag ndax am na ku mel ni maam Khalifa Niass ci lan? Mu ne min aarifin, koo xam ne xam na Yàlla pire, mutasawifin, koo xam ne dafa bokk si ahlu tasawuf, koo xam ne jamaa dajale na alshariata wal xaqiqata fahtada, mu gindi bay jubale képp koo xam ne gindeeku na. Waaw, parce que moo wax ne wahdi bi kulli man tamassaka minni bi xaain aw xidmatin aw nasibi. Dem ba ci biir mu ne bal déedéet, misluhu amul ku mel ni maam Khalifa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne baydul unuq, nenab tan bu góor boo koy ut ni mu jafee, ku mel ni maam Khalifa doo ko gis. Demal fii ba àdduna jeex doo gis ku mel ni maam Khalifa. Mu ne faman rama, képp ku sànni xan xawsihi xalaam, xan xawsihi la ngay fettee, li mazilihi pour ut ku mel ni maam Khalifa, lan yuqu sada, kooku du ray la ngay ut, parce que ku mel ni maam Khalifa jeex na. Lu tax? Mu ne huwa jawharun fardun aqarrun wa arwau tammat batulatuhu wa faaqa tamajuda. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaw, alhamdulillah, ñu sant Yàlla bu baax. Waaye ñëwee fi nag ndigal, comme ni ko suñu mag ji waxee, Alhaaji Jaw Mbay, ci ndigalal imam nekk suñu sëriñ, imam Alhaaji Cheikh Mbay, moo ñu yebal ñu ñëw jéema huutu, waaye nag mënuñoo huutu. Ku xam imam ci xam-xamam, ku xam imam ci fasaxam, dañu ñëw rek ngir jéem, waaye nag Yàlla Yàlla gërëm lépp bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla dolli ñëpp jàmm ci zahir ak ci baatin. Di gërëm waa Caaxo nag, di gërëm suma waa dëkk, waa Sinthiou Mamour, waa Taïba Mbay ñii ma ànd ak suñu mag Alxaaji Jaw Mbay, nga xam ne moom rek lim fi wax mënoon nañ ko jox mu def conférence bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ak ki ñu àndal Abdou Mbay, suñu doomu baay la, ñu ngi koy nuyu moom tamit, ak Cheikh Tidiane Guèye ak ñi ñu ànd ak ñëpp, Aliou Bada Safoor, ñoom Omar Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ziyaare xalifa bi nag bu baax, di ko jotale nuyoo waa Taïba Mbayène, nga xam ne sa dëkk la, Taïba Mbayène gi nga xam ne lépp maam xalifa lañ ko jox, bokkuñu maam xalifa kenn.
Waa Taïba Mbayène yëpp ñu ngi lay nuyu di sàkku nga ñaanal leen. La maam Khalifa waxoon ci dëkk ba fële ci Medina na taybatun tabat arduha wa samaau id atatha min rabbina naamaau daaru nuurin wa daaru ilmin wa taqwa daatu fadlin wa ahluha fudalaau. Ngeen ñaanal ñu Yàlla def ko ci dëkk ba tamay Taïba Mbayène. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Jërëjëf.
Mbooloo mi, alxalifa nee na moo ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci sa tur ak sa jëmm.
Di nuyu Caaxo,
Nee na moo ngi nuyu waa Caaxu yëpp,
góor ak jigéen,
góor ak jigéen, mag ak ndaw.
mag ak ndaw. Yaakaar naa laaju leen ma,
Mu ne yaakaar na ne alhamdulilah yéen du ngeen ko laaj.
xam naa fi bu baax sax.
Nee na xam na fii bu baax a baax a baax.
Suuf si Caaxo it xam na ma,
Waa Caaxu itam yaakaar na ne xam ngeen ko.
suuf si it xam na ma.
Nee na suuf si itam xam na ko.
Di nuyu tund wi yëpp nag,
Nee na mu ngi nuyu tund wi yëpp.
di leen di wax waaw leen góor.
Ne di leen wax waaw leen góor.
Sant Yàlla nag,
Di sant Yàlla bu baax.
ndax dañ fi ñëwoon daaw,
Mu ne ndax dañu fee ñëwoon daaw,
ñaanoon ko ñëw fi ren,
ñaanoon Yàlla ñëw fi ren,
Yàlla may ñu ko ñëw fi ren.
Yàlla may ñu ñu ñëw fi ren.
Ñàkkul nag ñu manqué ñëwoon fi daaw te ñëwul ren,
Mu ne ñàkkut ñoo xam ne ñëwoon nañ daaw te ren ñëwuñu,
waaye coobareem la, Yàlla mooy leen yóbbu.
waaye loolu yëpp ak ñun ñi ñëwoon daaw ñëw ren yëpp coobareb suñu borom la.
Di kontaan ci teertu bi ngeen ñu teertu,
Mu ne moo ngi kontaan bu baax ci tertu bi nga xam ne moom ngeen ko tertu.
di leen ñaan yiwu àdduna wu àllaaxira.
Di leen ñaanal xiwu àdduna ak xiwu àllaaxira.
Di gërëm conférencier bi,
Di gërëm bu baax conférencier bi ci xam-xam bu leer bu fasaa bi.
ndax li mu wax ci suma baay
Mu ne ndax li nga xam ne moom la wax ci maam Xalifa radiyallahu anhu.
Ibnu Mayaaba ba mu bindee leetaram
Mu ne Ibnu Mayaba ba mu bindee leetaram
Europe, Afrique, fu ne leetaram dem na.
Europe, Afrique, fu nekk rek leetar bi dem na fa.
Ñu bëri am nañu woon leetar,
Mu ne ñu bëri amoon nañ ca leetar ba.
sama baay amutoon leetar.
Mu ne maam Xalifa radiyallahu anhu ak lim koy tontu tontu moom amutoon ci leetar bi.
Leetarab Alaaji Amadu bu Sokone, Alaaji Amadu Dem,
Leetarab Alaaji Ahmadu Dem ca Sokone moom lañ ko yónnee,
moom lañ jox leetaram,
moom lañ jox leetaram moom Alaaji Ahmadu Dem.
mu xool leetar bi,
Mu xool leetar bi
ne leetar bii day
ne leetar bii de
bu ko Xalifa Ñas tontuwut
su ko maam Xalifa radiyallahu anhu tontuwul kenn tu ko fi tontu.
kenn du ko fi tontu. Booba rapide yi ñu ngi commencé dem,
Mu ne booba transport bi fi am mooy rapide.
mu ñëw ci garage bi
Ba maam Alaaji Ahmadu Dem ñëw ci garage
ne ana oto yi ban moo rang?
ne ana oto yi ban moo rang?
Ñu ne ko bii moo rang.
Ñu ne oto bii moo rang pour dem Kaolack.
Mu ne ah, fa benn dafa fees.
Mu ne ndax dafa fees?
Ñu ne ko kenn de moo des.
Ñu ne ko benn place moo des.
Mu ne ko leetar bii moo remplacé place bi.
Mu ne place boobu jëlal naa ko lettre bii.
Fay leetar bi, fab leetar bi, teg ko ci loxo chauffeur bi, ne ko mai à mai,
Daal di fay lettre, jël lettre bi teg ko ci loxol safoor bi, ne ko nag nang ma ko joxal maam Xalifa radiyallahu anhu mai en mai.
boo demee bul ko yónnee de.
Soo demee bul ko yónnee.
Moom moo ñëw ba ci kër gi jox ko sama baay,
Moom moo ñëw ba ca kër ga jox ko maam Xalifa radiyallahu anhu.
mu liir ko
Maam Xalifa daal di jàng lettre bi.
ba mu pare.
Bi mu paree
Waxtu takkusaan la,
mu ne loolu waxtu tàkkusaan la.
mu woo Alaaji Ibrahima mu ñëw.
Moo Balaaji Ibrahima radiyallahu anhu.
Mu ne ko lettre bi ñu xasee Seexu Tijaan de
Mu ne ko lettre bu ñuy xasee Seydina Cheikh du fanaan ci sama kër gi, yóbbul ma ko ca tan ba, bul ko laalee loxo it boo koy yóbbu.
du fanaan ci sama kër gi, yóbbul ma ko ca tan ba, bul ko laalee loxo nag. Ñaari banti kirinting moom la ko Alaaji Ibrahima keppe
Ñaari banti kirinting mu ne moom la ko Balaaji Ibrahima keppe yóbbu ko ca tan ba.
yóbbu ko. Ba bët setee Alaaji Ibrahima mu ñëw,
Bi bët setee Balaaji Ibrahima daal di ñëwaat ci maam Xalifa, mu ne ko demal jëlaliwaat ma lettre bi.
mu ne ko jëlee leen ma lettre bi ma da ko liir ba mu jeex,
Mu ne noonu la ko maam Xalifa liiree lettre bi ba mu jeex, mu soog a tontu nag Ibnu Mayab.
mu soog ko tontu. Nii kii wax
Mu ne lii sëñ Aliou wax léegi, mu ne am nañu tontoxoon Ibnu Mayab.
am na ñu ko tontu woon, waaye bu ko naari gànnaar yi gisee rek
Mu ne waaye tontu ba bu demee ba naari gànnaar yi gis ko, Dañ naan lii xawra la, dañ koy gas suul.
dañuy wax ne xawra la, gas ko suul. Ñu bari seen tontu dañ ko gas suul.
Ñu bari ñu tontu woon Ibnu Mayaaba dañ ko gas suul.
Waaye tontu la ba mu àggee,
Waaye tontu maam Xalifa bi radiyallahu anhu ba mu yeggee ci Ibnu Mayaaba, bi mu ko yëree, njabootam gi yëpp, góor ak jigéen, sët ak mag ñeeg ñëpp la dajale, ñëpp la dajale.
ba mu ko yëree, jaboot gi yëpp, góor ak jigéen nag, sët ak sëtataak, ñoom ñëpp la dajale. Ne leen kii nag moo ma tontu.
Na leen kii nag moo ma tontu, xam naa ne
Xam naa ne dootuma gudd fan, waaye su fekkoon ne dundoon naa lu em ni li ma dundoon,
dootuma gudd fan, waaye su ma dundaatu woon
danaa dem sukkul raamal ko, ne ko yaayee.
danaa dem sukkal ko, raamal ko, ne ko yaa xeey wax nga dëgg.
Ñetti bàmmeel lañ ko suul.
Mu ne Ibnu Mayaaba moomu ñetti bàmmeel la am.
Ba muy dem Medinatu Munawara,
Bi muy dem Madinatul Munawwara, bi mu danee ba tolloog Badar,
ba mu demee ba Badar, mu foog ne egg si na Medinatu Munawara,
mu yaakaar ne yegsi na Madinatul Munawwara,
foofa la tànkam bi daggee,
foofa la tànkam benn daggee, ñu suul ko foofa.
ñu suul ko foofa. Ba muy xeggat Medina, loxo bi dagg bu ndeyjoor bi, ñu suul ko.
Bi muy yeggat Medina, beneen loxo bi daal di dagg bu ndeyjoor bi, ñu suul ko.
Xanaa ñaari bàmmeel la ngo,
Xanaa ñaari bàmmeel a ngi noonu, jëmm ji soog a ñëw, ñu suul ko.
jëmm ji soog a ñëw, ñu suul ko. Kon ñun luñ xam ci suñ baay
Kon nag ñun lu ñu xam ci maam Xalifa radiyallahu anhu bari na lool, waaye nag ñu waxal la ko moo gën, ndax falaa tusakku anfusakum, comme ni ko sëñ Aliou Mbaye waxee léegi.
bari na lool, waaye ñu waxal la ko mu gën a neex. Comme ni nga xam ne mbay noonu, xam-xam bu rafet la wax,
Xam-xam bu rafet rafet nga fi indi, alhamdulilah, bu leer nañ ñi it, bu amul benn sikk sàkk, boo xam ne amul benn njumte.
bu leer nañ, bu amul benn sikki sax, bu amul benn dawa. Lu mu wax lépp dëgg la.
Mu ne li nga wax lépp dëgg la.
Ndax boo xoolee woy sama baay,
Mu ne ndax boo jàngee way maam Xalifa yi radiyallahu anhu,
nga xool yenn woy yi,
nga xool itam ñeneen góor yàlla yi seeni way,
tëggin yi sama baay yi tëggee
mu ne bu fekkee ne yaa ngi am tuuti xam-xam nga xool ni maam Xalifa di wéyee ak ñeneen ñi,
ak seet ñoom ni ñuy tëggee,
ak seet ñeneen ñi ni ñuy tëggee seeni wëy,
da nga xam ne am na xam-xamu bayaan.
mu ne da nga xam ne maam Xalifa radiyallahu anhu li mu wax ne moom la yàlla jagleel xam-xamu bayaan lu dëgg la.
Kon duñ def lu muy sant,
Kon sëriñ bi ne sant yàlla, di gërëm yàlla bu baax, di leen ñaanal yàlla.
di gërëm yàlla, di leen di ñaanal. Te yéen gàmmo bu leen ko baax, fu ñu ootee te gàmmo dem leen,
Te mu ne gàmmo bu leen ko bàyyi, fuñ wooteeti gàmm sëriñ bi ne na ngeen fa dem.
ndax gàmmo
Mu ne ndax gàmmo
tagg bi ñu yonent bi salaam ñu koy tagg
tagg yi ñuy tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw suñu borom subhanahu wa taala, Sénégal gàmm yi ñoo ko sowe.
gannaaw yàlla, Sénégal gàmmo yoo ko soweel. Bés bi ñu bayee gàmmu
Mu ne bis bu ñu bàyyee di géewal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon musiba la.
kon musiba la. Kon bu ñu ootee te gàmmu
Kon fu ñu wootee te gàmm, dem leen gàmmu ji, te ngeen góor góorlu bu baax ci suñu diine.
dem leen gàmmu, te ñu góorgóorlu nag ci suñ diine. Amul lu dul suñ diine, amul lu dul suñ ngor.
Mu ne amuñ lu mooy suñu diine, amul lu dul suñu ngor.
Kon nañ téye suñ diine te fulaal suñ diine, te xam ne alal yii ñuy ngër-ngëri dañuy dem rek bàyyi ko fi.
Mu ne nañ téye suñu diine, fundal suñu diine, te xam ne alal ji ñi ngër-ngëri dañuy dem rekk bàyyi ko fi.
Ana lu ñuy jëriñ ëllëg?
Ana lan moo ñuy jëriñ ëllëg?
Diine liggéeyal yàlla fii bam njëriñu fii, buñ demee fële mu jëriñu fa.
Diine, liggéeyal yàlla fii ba mu jëriñ ñu fii, suñu demee fële mu jëriñoo, ñu jëriñu waat.
Ku ci am sëriñ
Sëriñ bi ne képp koo xam ne yaa ngi ab sëriñ, na nga ko téye te nga ngoy ca.
téye ko te ngoy ca. Boo ko bëggee xegg ca yàlla, taalibe day topp sëriñam.
Soo bëggee yegg ci yàlla, taalibe day topp sëriñam.
Bu sëriñam eggee tànkam
Buy sëriñ bi yëkkatee tànk jëm ca yàlla, yëkkatil topp ci kawam.
jëm ca yàlla, yëkkati topp ci kawam. Bu sa sëriñ di yegg ca yàlla, nga yegg ci yàlla.
Bu sëriñ bi yegg ci yàlla rek, nga daal di yegg ci yàlla.
Loolu mooy lan?
Mu ne loolu mooy lan?
Luñ la tere baaxal, lum la digal defal.
Lu mu la tere bàyyi ko, lu mu la digal defal.
Te sama baay nee na
Ne mu ne maam Xalifa di woy juróom wa radiyallahu anhu daan na wax ne dikleeg yàlla jëf ja moo gën ñàkk jëf, bu teree itam bàyyi ga moo gën.
digle yàlla jëf ji moo gën ñàkk ko, tere yàlla bagaa gën. Kon bu ñu teree lu bon nañ ko baax.
Kon bu ñuy teree lu bon nañ ko ba.
Réew mi nag ñu ñaan ci yomb na,
Réew mi nag sëriñ bi ne ñaan ci yomb na.
ñu ñoo dóor suñu bopp di jooy.
Mu ne ñun ñoo dóor suñu bopp ba yeggal di jooy.
Ku dóor sa bopp na waroo jooy.
Ku dóor sa bopp nag waroo jooy.
Kañaan gi dafa ëpp lool,
Mu nekk ñaan gi dafa ëpp lool, coxor gi dafa ëpp lool, yéeneen texuñ jàmm loolu itam lu bari la.
coxor gi dafa ëpp lool, xëy nii teew jàmm dafa ëpp lool. Te Sénégal am nañ xam-xam bu leer,
Te Sénégal am nañ xam-xam bu leer, am nañ dégg lool, am nañ gis-gis lool.
am nañ dégg lool, am nañ gis-gis lool.
Am nañ ràññee lool.
Am nañ ràññee lool.
Waaye xol yi dañoo xomaat.
Waaye xol yi daal ñoo xoomaat.
Bëggante wuñ.
Bëggante wuñu.
Buñ dajee.
Suñu dajee.
Mën nañu ragalante gannaaw.
Mën nañoo raggalante ginnaaw rek.
Waaye hey buñ tasaaroo.
Waaye bu ñu tasaarooyee.
Kenn ku ne.
Kenn ku ci ne.
Fa baw xeer.
Fa baw xeer.
Da nga ko war a tojee boppam nga tojee ko boppam.
Fo nga ko war a tojee bopp rek nga toj ko sa bopp morom.
Comme te éneente wuñ jàmm nag,
Mu ne comme yéenante wuñ jàmm nag, Yàlla du ñu jox jàmm.
Yàlla du ñu jox jàmm. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
Te yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nu ngeen mel rek ñu joxe leen ko ku leen di jiite mu mel noonu.
nu ngeen mel rek mu ñu joxe leen ko seen buur, di leen di dóor, di leen di yeew, di leen di torti, te du ngeen mën ci moom dara.
Di leen di dóor, di leen di yeew, di leen di torturer, te du ngeen ci man dara.
Kon ñun ñoo dóor suñu bopp.
Mu ne kon ñun ñoo dóor suñu bopp.
Nañ xëy te jàmm.
Nañu yéenante jàmm.
Li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa morom.
Li nga bëggal sa bopp bëggal ko sa morom.
Bu ñëpp dawoon doon loolu
Mu ne bu ñëpp defoon noonu jàmm ne ñooy.
jàmm na tey. Réew mi nag réew mi Yàlla la, te réew mi itam ñu baaxee fi ñoo fi tëdd.
Réew mi nag réewum Yàlla la, te réew mi it ñu baax rekk a fi tëdd.
Alaaji Maalik ngi fi, Alaaji Abdoulaye Niass, Sëriñ Bamba, borom Por, borom Daaru Salaam demet.
Maam Alaaji Malick Si, maam Alaaji Abdoulaye Niass, Cheikh Ahmad Bamba, borom Por, borom Daaru Salaam demet.
Ñi fi tëdd fii amul fenn fu ñu tëdd.
Mu ne ñi tëdd fii, mu ne amul fenn fenn fu ñu tëdd.
Ñetti dëkk rek ñoo gën Sénégal,
Mu ne ndax ñetti dëkk rekk ngay fekk suuf boobu nga nattale ko suufu Sénégal, ñu gën Sénégal suuf.
ñu gën Sénégal suuf. Demal Makka, Kaaba ga tax.
Makkatal Mukarram, li ko may loolu mooy Kaaba ga fa la ne.
Demal Madinatu Munawwara, Yonent ba fa tëdd.
Demal Madinatu Munawwar, li ko may daraja mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa tëdd.
Ñëwal Fees, Seydi Ahmad Tidiane Chérif.
Demal Faas, Seydi Ahmed Tidiane Sarif radiyallahu anhu.
Lu dul ñett yi ma wax la, Sénégal ñoo la gën suuf.
Mu ne yurut ñett yii nag foo dem da nga fa fekk Sénégal gën ko suuf, ngir li fi tëdd ci ay kàngam kenn mënul koo lim.
Li fi tëdd ci kàngam kenn mënu ko lim. Kon dama dégg benn waay mu
Kon nag sëriñ bi ne daa mos a dégg benn waay ne, mu ne sama sëriñ moo fi gën.
ne sama sëriñ fi gën. Ma ne ko waxoo dëgg.
Mu ne ko du noonu de, waxoo dëgg.
Mu ne ma li tax?
Mu ne ko lu tax?
Ma ne ko man ngaa wax ne sama sëriñ gën ci man,
Man a man ngaa wax ne sama sëriñ moo gën ci man, kenn mënu ci dara loolu.
kooku kenn mënu ko def. Waaye sama sëriñ moo fi gën, foo ko teg?
Waaye nag sama sëriñ a fi gën, loolu tegoo ko fenn.
Makaar ma firil la ko.
Mu ne mu firil la ko.
Ngaddu guru la
Mu ngi mel ni ku yor ŋàddu guru ak ku yor borom pañe.
borom pañe. Borom ngaddu yëgul borom pañe.
Su fekkee yéey la rek, borom ŋàddu yëgul borom pañe.
Ah, borom pañe lu man foog ci pañe bi xar delloo ci pañe bi Seex.
Borom pañe lu man ci pañe bi, jël ci pañe bi, xar yéey, delloo ci pañe bi sax.
Borom ngaddu lu man jëlee ci poosam xàppati delloo ci poosam, yëgul borom pañe.
Borom ŋàddu it jëlee ci poosam, xàppat, daal di delloo ci poosam. Mu ne bu boobaa it bu dee yéey la rek yëgut borom pañe bi.
Kon ku ci am sëriñ jàpp ko,
Kon daal sëriñ bi ne ku am sëriñ jàpp ko, te ñi am sëriñ itam ñi dem di siyaare ji sëriñ.
te dee leen di siyaare ji seen sëriñ yi, te bañ a fukkiku sa kaw sëriñ.
Mu ne te ngay bañ di sukkandiku itam ci kaw sëriñ bi.
Loo am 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 daraja
Mu ne loo am am daraja munoo sut sa sëriñ.
mënuloo gétti sa sëriñ. Nañ di siyaare ji seen sëriñ yi.
Sëriñ bi ne nañ di siyaare ji sëriñ.
Bu gàmmo jotee gàmmo ji leen,
Su gàmmu jotee nañu gàmmu ji, bu siyaara jotee itam ñu siyaara ji.
bu siyaara jotee siyaara ji leen. Xataa guddi tey gi nag
Mu ne attaa guddi tey gii, mu ne waxoon na ko ba muy dem.
waxoon naa ko daaw ba may dem, bu kenn kenn buuse dem.
Sëriñ bi ne bu wonee ginnaaw it bu kenn buuse dem.
Mbayeen mbayeen yi nag bu ñu reeree
Mu ne ñu sant mbay nag ñoom suñu reeree ba pare ñu jox leen ndox bu sedd.
ñu jox leen ndox mu sedd, takk nañ seen sareet dem.
Ñu si bëri takk nañ seen sëriñ ñi dugg ci oto yi.
Siise siise yi noonu ak ture ture yi.
Ñu sant Siise it noonu ak ñu sant Ture.
Waaye toog leen
Waaye sëriñ bi ne bu ngeen reeree ba pare na ngeen toog, ndageen daaw ngeen ko defoon, daaw ngeen wuyu si woon, ba ren Yàlla mayaat ni ko ñu fekkee ko.
nagan daaw ngeen ko fa def, na ngeen daaw ngeen uy si. Ba ren Yàlla mayaat ñu ko, ñu fekke ko, waaye nañ fa fanaanaat.
Sëriñ bi ne kon nañ fanaan tant bi fees dell.
Bu ñu fanaanee foog xol yi jox ko Yàlla, jox ko yonent, li ci poos yi yëpp jox ko Yàlla yonent.
Suñu fanaanee jël xol yi jox ko Yàlla, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ci poos yi yëpp itam ñu jox ko Yàlla ak yonentam.
Su fekkee ne li ci poos yi ngistal joxewu ko, lu ci waay joxe Yàlla dina ko ful.
Su fekkee li ci poos yi ngistal joxewu ko, lu ci waay joxe Yàlla dana ko ful.
Waaye nit ñi joxe rek ma joxe, kooka du am dara.
Waaye nag nit ñi joxe rek nga ne naa joxe, su boobaa kooku joxe ba du am njëriñ.
Ñaar laay misaal,
Sëriñ bi ne dafay misaal ñaari misaal, mu daal di ñaan.
ma ñaan. Dafa am benn waay
Mu ne dafa am benn waay ànd ak benn xaritam,
ànd ak xaritam, ne ko dama bëgg ñu ànd dem Kaolack.
ne ko dama bëgg ñi ànd dem Kaolack.
Jabar ji jox ko 2000 ci jamono yooya,
Jabar ji jox ko 2000 ci jamono yooyu,
ne ko boo demee nga jëndaale ma ci kecc ak géej lu ne.
ne ko boo demee nga jëndaaleel ma ci rënd daal xeccax ak ñoom seen.
Mu ànd ak xarit bi
Mu daal di ànd ak beneen xaritam,
ñu ñëw nuyu ci sama baay.
ñu ñëw nuyu ci maam Xalifa radiyallahu anhu.
Booba jamono yi rapide yi ñooy daw.
Mu ne booba jamono yooyu ràppita am.
Mu fab 200.
Mu daal di jël 200.
Boole ko 10 000 ko jabar
Boole ko 2000 yi ko soxna ci yóbbante.
Léegi mu bëgg a jox sama baay.
Mu bëgg siyaare maam Khalifa radiyallahu anhu.
200 yi.
200 yi.
Juum jox ko 10 000.
Jaawale jox ko 2000 yi.
Bañ génnee.
Bi ñu génnee.
Mu ne xarit bi.
Mu ne xarit bi.
Ngong.
Ngong.
Def naa musiba.
Def naa erreur de.
Mu ne ko lan?
Mu ne ko lan la?
Ah, 2000 yi sama
Man de 2000 yi ma soxna si yóbbante woon moom laa siyaare sëriñ bi.
Moom laa siyaare sëriñ bi.
Moom laa siyaare sëriñ bi.
Waa ji ne ko ah.
Waa ji ne ko ah.
Mu ne waaw.
Mu ne waaw.
Waa ji ne ko kon de amoon naa fi 2000.
Mu waa ji ne ko ah, man de bu dee da nga koo nar a jëliwaat amaan naa fi 2000.
Kaay ma jox la 2000 yi.
Kaay ma jox la 2000 yii.
Mu réparé sa 2000.
Su ko defee mu remplacer sa 2000 yi nga jox maam Khalifa.
Maa xam ne maa ko ko jox.
Su ko defee nag yool ba nga xam ne man maa jox maam Khalifa 2000 yi.
Déglu leen bu baax.
Mu ne ngeen bàyyi xel ci bu baax ci misaal.
Ba ñëwee ba chambre de commerce.
Mu ne bi ñu ñëpp si nag di ñëw ba tollu chambre de commerce.
Timis jot leen fa.
Timis jot leen foofa.
Ñu julli timis.
Ñu julli timis.
Ba ñu paree.
Bi ñu paree.
Ñu dem di dugg oto.
Ñi dem di duggi oto.
Ki joxoon 2000 yi xarit bi.
Ki joxoon 2000 yi xarit bi.
Benn waaye ko topp naa ko hey waay.
Benn waay topp ko rek naan ko hey waay.
Nga foog ne man nga maa nëbb.
Na nga foog ne man nga maa nëbbu.
Gaaroo gaar.
Gaar bu nekk.
Fu ne maa la fa doon.
Fu ne maa ngi la fa doon fekk.
Nga lebal ma 3 millions.
Nga lebaloon ma 3 millions.
Nga foog ne danaa dee yóbbaale.
Nga foog ne 3 millions danaa dee yóbbaale ko.
Daal di ñëw nag mu naan ko du man de.
Mu ne mu ñëw mu waa ji naan ko du man de.
Mu ne ko munoo maa lëre.
Mu ne ko munoo maa nëbbu de, yow la.
Daal di fab 3 millions yi.
Daal di yegg si rek jël 3 millions yi jébbal ko ko.
Moom Yàlla fay na ko léegi.
Wan ko ginnaaw. Kon mooy 2000 yem joxoon maam Khalifa radiyallahu anhu.
Kon nag lu baax.
Kon sëriñ bi ne dafa bëgg a wax ne lu baax.
Ku koy def.
Ku koy def.
Lu baax rek lañ lay fay.
Lu baax rek lañ lay fay.
Léegi.
Léegi.
Sama doom moo fi fanaan.
Ay doomam ñoo fi fanaan.
Imam.
Imaam Alaaj Seynabu mi ngeen xam.
Ànd ak ma faal.
Ànd ak sëriñ Daara Ma Fall Thiam.
Ànd ak Mara.
Sëriñ Mara Ñas di doom Balaaji Ibrahima radiyallahu anhu.
Ànd ak Naziru.
Alaaji Jóob ak sëriñ Nasiru Ñas doomi Muhammad.
Ñoom ñëpp a fi fanaan.
Ak ñëpp rek ñi fi fanaan.
Maa fi fanaan de.
Sëriñ bi nee na bu fi ñooñu fanaanee moo fi fanaan.
Maa fi fanaan de.
Moo fi fanaan de.
Kon nag.
Kon nag.
Def leen ni.
Def leen ni.
Su fi fanaanoon.
Su fi fanaanoon.
Ni ngeen di def.
Ni ngeen di def.
Def leen ni.
Def leen ni.
Baayam.
Su fi Balaaji Ibrahima fanaanoon.
Nu ngeen daan Ngeen def ak moom.
Ni ngeen daan def ak moom. Ngeen def noonu.
Commerce la nag.
Mu ne nag commerce la.
Ku yéex ñàkk.
Ku yéex ñàkk.
Kon nag bu leen kenn njëkk.
Kon nag sëriñ bi ne bu leen kenn njëkk.
Maa ngi gërëm góor.
Sëriñ bi ne gërëm na góor.
Gërëm naa jigéen.
Gërëm na jigéen ñi.
Gërëm naa mag.
Gërëm na mag ñi.
Ndaw ñi.
Gërëm na ndaw ñi itam.
Ndax ñooñu rek fi ne.
Mu ne ndax ñooñu rek a fi ne.
Nañ ko génne ci jotaay bi.
Sëriñ bi ne ñi mu léem noonu bu ñu ko génnee ci jotaay bi rek mu jeex.
Yaakaar naa dara dootu fi des.
Yaakaar na ne dara dootu fi des.
Di gërëm nag Roqi Njaay.
Mu ne gërëm bu baax taalibeem Adja Roqi Njaay.
Wax dëgg Yàlla am.
Wax dëgg Yàlla.
Baayam ne ba muy dund.
Mu ne bi baayam di dund.
Foogoon naa ne kenn du ko gën a gëm sama baay.
Foogoon na ne kenn du ko gën a gëm maam Khalifa radiyallahu anhu.
Waaye Roqi Njaay day.
Wala waaye Adja Roqi Njaay de.
Bu baayam dekkee woon.
Su baayam dekki waatu woon itam.
Dana dellu tëddaat nelaw.
Dina dellu tëddaat nelaw.
Jigéen la de.
Jigéen la de.
Waaye jigéen ñu mën.
Waaye mu ne jigéen ju mën góor la.
Bëgg sama baay la.
Ku bëgg maam Khalifa la radiyallahu anhu.
Lu amut ci sama baay.
Lu mu amut ci maam Khalifa rek.
Soxlawu ci dara.
Da koo soxlawul.
Roqi Njaay.
Roqi Njaay.
Lu xew ñeseen.
Sëriñ bi ne lu xew ñaseen.
Da nga ko gis.
Da nga ko fa gis.
Kokoto.
Kokoto.
Fu ne dafay dem.
Fu nekk daal da nga ko Fu ñu woote lu baax rek.
Fu ñu oote lu baax. Dafay dem.
Dana fa dem.
Kon maa ngi gërëm ñëpp.
Kon sëriñ bi ne mu ngi gërëm ñëpp rek.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Ah, mooy ba may ñëw nag.
Mu ne bi muy ñëw.
Ci biir lim bi dañoo desele.
Mu ne lim bi dañoo desale.
Ndax ñëpp a ñëw.
Mu ne ndax wax dëgg Yàlla ñëpp a ñëw.
Ndax sama ñaari doom ñëw nañu.
Mu ne ñaari ànd naa ñaari doomam.
Sama sët ñëw na.
Ak ab sëtam.
Ak moom mile.
Ak ñun ñii di wax.
Ak ñoom ñile.
Ak ñii ñëpp dëkk.
Xam ne ñëpp ci biir njaboot gi lañ.
Mu ne ñëpp rek ci bokk ci njaboot gi.
Waaye loolu yëpp nag.
Waaye mu ne loolu yëpp.
Faddu la rek.
Mu ne maanaam lim bi moo des rek, dañoo bañoon a dugg ci tudd rek ngir bañ a matal.
Faddu la rek.
Faddu la rek.
Waaye doomu adama.
Waaye doomu aadama.
Moo melee noonu.
Moo melee noonu.
Su ngeen xoolee Alaaji Ibrahima.
Mu ne bu ngeen xoolee Balaaji Ibrahima ridwanullahi alayhi.
Ngeen xool Xalifa Ñas mi ñu jur.
Ngeen xool maam Khalifa radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy seen wayjur.
Ngeen xool Alaaji Abdoulaye Ñas.
Ngeen xool maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy seen maam.
Nga xool ñii fii fanaan.
Nga xool ñii fii nar a fanaan.
Nga ni ñii ñoo fii fanaan.
Ngeen ne ñii ñoo fi fanaan.
Kon Alaaji Abdoulaye Ñas fanaanu fi.
Man kon dafay mel ni Alaaji Abdoulaye Niass fanaanu fi.
Xalifa Ñas fanaanu Baayam Alaaji Ibrahima.
Maam Khalifa fanaanu fi. Balaaji Ibrahima it kasaalik.
Na ko noonu.
Kon nag sëriñ bi dafa bëgg a wax ne ñii fi fanaan Na ngeen leen xoolee bëti maam Khalifa, xoole leen bëti maam Alaaji Abdoulaye, boole leen xoole leen it bëti seeni way jur ya di Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu.
Di sant nag
Sëriñ bi ne mu ngi jagleel bu baax ngërëm Oustaz Thiam, Di ko ñaanal Yàlla bu baax.
di ko ñaanal. Sët bu gëm sama baay.
Mu ne sëtu maam Khalifa la, waaye ku ko gëm lool la.
Oustaz Thiam, boo géñee ci Xalifa.
Mu ne Oustaz Thiam bu gëñee ci maam Khalifa.
Boo géñee yow ci Xalifa.
Mu ne yow soo gëñee ci maam Khalifa.
Moom mu géñee ci maamam Xalifa.
Moom mu gëñ ci maam Khalifa.
Mu duma la.
Mu duma la.
Parce que da laa gën a gëm.
Mu ne ndax bu boobaa boo nekkee doom wala sët itam mu duma la.
Loxo yi.
Kon ngeen tàllal loxo yi yéen ñëpp.
Léegi nag kenn ku ne aajo joo am.
Kenn ku ne aajo joo am.
Nga yéene ko ca.
Nga yéene ko ca.
Tabal ko ci biir.
Te labal ko ci biir.
Yàlla faj aajo.
Yaaja faj aajo jooju.
Aajo nag ñaar la.
Mu ne aajo nag ñaar dong la.
Feebar la.
Aajo joo xam ne aajo yaram la.
Ak feebaram poos.
Wala aajo yi poos.
Loolu rek moo fi ne.
Mu ne daanaka yooyu rek a fi ne.
Kon ñaari feebar yooyu.
Ñaari feebar yooyu yëpp sëriñ bi ne ngeen yéene ko, Yàlla na ko Yàlla faj.
Bismillah.
Wax leen amin te ngeen yéene seen soxla yooyu. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rab. Ok, Waaw, moo tax mu ne site internet bi ak Diina Ji FM, yéen ñëpp sëriñ bi ne mu ngi leen di ñaanal Yàlla, jërë ngeen jëf.
Di ñaanal borom site yi, borom site yi.
Bakk leen ki fi raw ub na lambi soodaan. Bakk leen ki fi raw ub na lambi soodaan. Te moo di maam Xalifa raw na gaaya bi daan. Xerawlu leen ba ma xam leeti moo du Yaasin. Te moo di maam Xalifa mi ci law na ñaaseen. Maam Abdalay mooy baayam te moo fi doonoon. Bay yonentu mi tax diine màgg aw yoon. Aminatu mooy yaayam te moo fi doonoon. Aminatu mooy yaayam te moo fi doonoon. Yaay yonentu bi démb ci ñi la jaaroon. Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii. Muhammadu mooy tur wa gisoo ko am lii. Si démb ji ba ci tay Xalifa jël na ndam lii. Soppey maam Xalifa seen loxo yi ca kaw waay. Soppey maam Xalifa seen loxo yi ca kaw waay.
Juddoom ga altine la moom ci waxti tisbaar. Juddoom ga altine la moom ci waxti tisbaar. Ba ñii ne aljuma la Xalifa yaa ko doy waar. Lii junjaat la ba tey xet wi moo di seddoom. Keroog yonentu bi ñëw na ci ngoonu ngenteem. La jël Xalifa tapal ko garaati diineem. Ma wax la fan la juddoo moom Xaliila Rahmaan. Moom ma nga juddoo Seelig mang ca boori Ndufaan. Turam de mooy firi soobu ca gaañe Erfaan. Ku soobu ci géejëm gi de dootu mar naan. Ma wax la kan moo jàngal Xalifa Qur'aan. Manan la Mam Alasan Siise gumba darbaan. Biddiw bëccëg la ko doon wan ci jàngu dar soom. Ba mujj Mam Alasan mel ni moo di dongoom. Soppe Maam Xalifa sell.